Njaay, nuyoo bi neex na.
Kontaan naa.
Soumboulou.
Sama caaya yeeg yëpp.
Alaaji, xamoon nga ne boo jógee attaay ji tuur, doo servir avant nit ñi di.
Mënuma servir, samay mbokk ñëw. Ci askan wi laa, sama askan a ñëw, sama askan.
Waa kii di sama xarit bi.
Ku nekk ak sa askan.
Namm naa la.
Bàcc li xamante
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sama jigéen la.
Moo xam.
Bilaay, sama xarit bu baax.
Woy ma.
Neen def.
Yat wi dal na mbaam mi fa mu ko daan dalati.
Jadida ñëwati na.
Waaw.
Jadida ñëwati na.
Waaw. Huile de soja.
Dëwlin bi gën ci dëwlin yi.
Waaw, yokk na nga yokk
Dëgg la.
Huile de soja.
Nga yokk ñu bi am nañ.
Waaw.
Dama koo miin léegi ak ma koo miin.
Jadida dikkati na, gaynde, lu xew noonu?
Waaye dama doon defaru pour mën a gën a toog.
Kon Mool na.
Waaw.
Jadida ñëwati na ci mayonnaise wi dàq ci mayonnaise yi.
Waaw.
Xam nga ci dara de.
Jadida ñëwati na ci démb ak barki démb beurre.
Beurre bi.
Man kii su ma ko lekkul du ma nekk.
Waaw.
Am.
Del maas noonu.
Def ko.
Suñu ko.
Maa ngi leen koy andi léegi.
Suñu ko dina ma neex. Alors ngona laa.
Ngéwal nag lekk gu baax la ñu xam.
Alaaji.
Togg ci lu baax.
Capputeen.
Waaw, càpp teen.
Waaw.
Alaaji.
Indi càpp teen.
Kontaan nañ.
Dëgg la.
Njaay mi ba may doog a ñëw, daf ne ma ngoonal li naa si indi ku ne.
Dëgg la.
Te ku ne ngoonal ne ngoyaan.
Dëgg la.
Te ku ne Papa Ndiaye na Kaolack. Kon tey dama naan tubaab dem na Paris.
Dëgg la.
Maa la ko wax.
Waaw, kon boo ñëwee nuyoo nii.
Waaw.
Kontaan nañ ci nuyoo bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Xam nga lu ma neex ci biir bi? Moom mii taasu bii muy def da koo, dégg nga maam, loolu tubaab naan moderniser.
Da kaa moderniser.
Ba mu mën a Sénégal mën koo dégluwaat bu baax.
Waaw.
Tubaab yi di ko déglu. Nasaraan si. Américains yi di ko déglu.
Ah.
Portugais yi di ko déglu.
Dëgg la.
Bépp xeet, indien yi sax di déglu Papa Ndiaye mii.
Kon daal, si je comprends bien.
Waaw.
Pape Ndiaye am na fu mu jëlee taasu.
Am fu mu ko yóbbu.
Pape, noonu la wala?
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Waaye nag balaa maa dem fee, damay leen di nuyu, damaa kontaan.
Dëgg la, suñu xarit nga.
Ndax ku nekk xam na ne maanaam ngoonal ñëpp a fi bëgg a ñëw. Ndax dimension bi nga xam ne.
Ngonal la.
Nit ñëpp dañ ci gis seen bopp.
Ngonal la.
Te it ngeen nekk ñu baax.
Dëgg la, ndeysaan.
Seen kër gi man daf maa neex.
Dëgg la.
Ndax man dafa bëri yeddante. Amul xale, amul mag, yéen ñëpp a bokk maase rek.
Bëri jàmm it.
Waaw. Saa ma gis saa waaye nag moom yéen saa mu déconné waaye.
Waaw.
Boo leen ko waxee dëgg mu dellu si.
Dafa réglé.
Ku baax la.
Tooge, waaw.
Ndeysaan.
Li mu wax dëgg la. Ndax mbir boo ci ñëwee, boo ko yokkul yaa ko wàññi.
Dëgg la.
Oh oh.
Alaaji.
Te
Mënu ma servir te lekk gunu.
Waaw, ok, wax Gaynde, waaw.
Mais moom ngay guddal ni.
Te Youssou Ndour dafa am lu mu wax. Youssou Ndour dane musique soxlawul frontière.
Waaw.
Bi mu koy wax démb la boobu sax nit ñi comprendre lu waaw, ñun boobu ñun sax ay xale lañ.
Dëgg la.
Nekk ay xale di ko dégg di ko fecc. Mais ñoo ngi doog a gën a sax xam li mu doon wax. Loolu moo waral ci biir li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Américain bi gëm war nañu mën a gëm ca lu Yuusu waxoon, ndax mag ñi li ñu wax dañ ko war a jël ñun xale yi maanaam boole ko ci li ñuy liggéey, muy ay baat yoo xam ne du Yuusu day woy rek nga koy fecc, waaye am na loo xam ne war nga ko mën cee taataan.
Jël ko ci njàng la.
Bu ne musique soxlawul frontière, am na loo ci war a mën a taataan.
Dëgg la.
Mais liñ ci taataanee mooy xamal na nu kat dëgg-dëgg musique warta yem seen li ne da ngay taasu rek sénégalais bi rek ko war a dégg.
Déglu, waaw.
Da ngay taasu, américain bi bu ko déggee war na ci yëg boppam ba mu mel ni yow américain bi ngay waxal.
Moom ngay waxal.
War nga ko wax bambara bi defe ne moo ko gën a bëgg géwél ñi. War nga ko wax indien bi ba lépp loo xam ne mooy li doomu aadama yàlla bind ci kaw suuf, maanaam di bëggee li ngay def.
Dëgg la.
Loolu nag biñ ko comprendre ci la ñu def maanaam li nga xam ne mooy li ñuy def nii, comme ni ko saa waay waxee, yéen nag da ngeen di boromi dégg.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax waaja dafa waxoon ne woykat ba muy yuusu da ngay déglu waay ngir nga xam li muy wax.
Waaw waaw.
Yéen nag da ngeen a déglu waay ngir ngeen xam li muy wax.
Kontaan.
Moo waral ngeen xam ne wax dëgg yàlla dañuy jugee fii dali fële, dali fële, loolu lépp maanaam seenu dégg leen ko may.
Pape, leer na. Xam nga man lu ma ko bëggoon a laaj. Xam nga ngonal nag dañuy waxtaan rek. Ñoo bokk génération.
Da ngeen naan ataaya, da ngeen naan ataaya.
Benn maga ca nekk.
Maa ngi leen servir.
Ah, ñoo bokk génération, waxtaan.
Waaw.
Man li ma bëggoon waxtaan ak sama copain mooy taasu. Ndax yow xalaat nga ne taasu am na avenir? Parce que rap am na moment bu nga xam ne at yoo xam boo fa tollee dootoo ko mën a def.
Waaw.
Fecc am na foo xam ne boo fa tollee doo def. Mais taasu tamit, est-ce que amul âge?
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Mu ne?
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Taasu muy fecc, muy woy, muy tëgg sabar, lu am avenir la. Mais ci kaw Nga am ci ouverture.
Maanaam yow mi koy def.
Waaw, nga am ci ouverture. Boo ci amee ouverture rek, di nga ci avenir bi dafay dikk. Tege sa kanam. Tey fi mu toll nii.
Non, lu ma bëgg
am na âge boo am na âge boo am non am na âge boo xam ne boo fa tolloo, dafa am sa pecc moo xam ne dañ koy soxla par la force.
Muy peccum.
Ah.
Muy peccum lan?
Waaw, loolu maanaam.
Boo demee tey ba am 50 at.
War ngaa mën a fecc. Nit ñi d'accord ci.
Man pecc.
Ah.
Peccum lan?
Peccum suuf lay doon.
Ndax man pecc mi ma gis ngeen koy fecc.
Waaw.
Kuy entraîné te am doole.
Dana la laaj ba nga
Bërëg.
Waaw, dina ko laaj ba mu sonn.
Waaw.
Kër gi de ku ma bëgg
Mais
Bërëg bërëg. Façon ngi daaneel yi ngeen di daaneel. Ku am kattan na koy def. Tey dañ la tey ku am 50 ans, ban fecc nga mën a fecc boo xam ni nit ñi dinañ ko bëgg ba nga siiw ci wala ba nga am ci dara?
Waaw.
Fecc la.
Voilà, moom laay wax noonu.
Waaw.
War na mën a nekk.
Waaw.
Ndax musique bu ñu la tegal.
Waaw.
Même boo tey boo amoon 60 ans.
Waaw.
War nga ci mën a fecc loo xam ne duñ ne waaye mag mi yee ñàkk fayda.
Waaw.
Duñ au contraire, nit ñi dañuy bég ci phase bi nga génnee. Bi nga bi te mag ngay doon sax de. Yor béjjaaw, waaye doomu aadama yëpp dañ koy d'accord. Ndax maanaam fa nga teg pecc ma la.
Def leen ci may na.
Da ngaa samp fecc.
Njaay.
Fa nga teg pecc ma.
Njaay.
Waaw.
Li ngay wax ak li ñuy wax bokkut de.
Mooy lan noonu?
Danu ni.
Waaw.
Tey ñun gëm nañu ni.
Waaw.
Gëm nañu ni. Ah, man boog gëm naa ni. Ku mel ni Youssou Ndour, bu doon way am 70 ans.
Mën naa way Mën nay way.
Bu wayee nit ñi danañ ko seetaan, danañ ko fecc. Xëy na loolu peut-être mayu Yàlla la wala boppam la. Yow ban technique nga war a defi nii? Yow am nga ko goo boo amee tey ba 70 ans wala ba 50 ans wala ba 60 ans, war nga mën taasu nit ñi dégg ko, war nga mën a fecc di ci am xaalis.
Waa léegi tey dama leen man de gëm naa.
Waaw.
Bu ma resté woon ci fecc mi rek.
Waaw.
Bu ma yoroon 60 ans.
Waaw.
Bu ma feccee.
Dootoo fecc nag booy.
Non, ak barke Serigne xoolal, barke Serigne Saliou ma fecc.
Àggale rek.
Waaw, dañuy déglu.
Boo feccee.
Waaw.
Dañuy déglu ak tuuti rek déglu.
Waaw.
Bu boobaa dinaa fecc te nit ñi bu boobaa dinañ ko soxla lool.
Waaw.
Dañ ko.
Yow gëm nga loolu?
Gëm naa ko.
Waaw.
Ndax xam nga la moo ko waral?
Lu ko waral?
Maanaam mën a waaxu xam fa nga jëm a ko gën.
Dëgg la.
Loolu dëgg la.
Dëgg la.
Waaw.
C'est que li tax gars yi di tiit loolu mooy parfois musique bi, muy fecc mi, muy woy bi, parfois gars yi dañuy tëmb nii ci biir rek. Mais du amuñu yuq ba.
Yokku ba.
Yuq ba permettre nga mën a nager te doo lab.
Non, c'est que ñun dañoo gis ni fecckat yi ku ci fecc juróom xiit.
Waaw, mais xam
Sew fit ni génn ca naan da ngay taas.
Waaw, mais xam nga
Taasu ga.
Bu loo rythme bi ma tëgg léegi.
Waaw. Waaw.
Maanaam
Lu mu wax?
C'est que C'est que dafa am loo xam ne ay teen la ci fecc.
Lu mu wax? Waaw.
Tey lanu am gan la.
Ay teen ci fecc.
Waaw.
Moom la tubaab di wax: avant de l'incarner, il faut étudier de A jusqu'à Z.
Bàyyi li ngay def.
Avant de l'incarner.
Il faut étudier de A jusqu'à Z.
Ah, bala nga kaa incarné.
Nga étudier
Jàng.
Waaw.
Jàng ko.
Xam nga léegi daanaka daanaka Daanaka
Waaw, woy ma koo yab.
Waaw.
gars yi bu ñu fecc.
Waaw.
Fecc.
Waaw.
Li waral seen fecc di am problème ba nga xam ne dinañ xam ne bu ëllëgee duñ mën a continuer.
Waaw.
Dafa am lu ko waral.
Waaw.
Léegi génération bi lu ci bëri, ñëpp lii la ñuy fecc.
Lii la ñuy fecc. Ñun tëgg waay wan ñu fecc mi, wan la def ko démonstration.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal rek.
Xam nga loolu léegi.
Àggal sa place.
Daanaka ñëpp ñoom fa la ñuy fecc.
Ah, te kii mënoo koo fecc ba 50 ans.
Loolu ñëpp la fecc.
Waaw.
Mais dafa am teen
Waaw, bu dee mag la.
Waaw.
boo xam ne moo lay permettre nga mën a fecce yangaap. Ñëw leen.
Njaay jooda.
Bu dee mag la.
Ñanga.
Ma ñëw.
Waaw.
Dafa bëri ay teen.
Waaw.
Li lay permettre.
Nga fecc ba 50 ans.
Waaw.
Dëgg la.
Xoolal, dafa lii daanaka ñëpp moom la ñuy fecc, ñëpp mun nañ ko fecc. Parce que dafa nekk loo xam ne.
Li nga def léegi. Li nga def léegi.
Ba ñaata at?
Mooy loolu dafa nekk loo xam ne.
Waaw.
Ku nekk mën na ca fecc.
Waaw.
Dafay yomb.
Mag ak ñëpp.
Waaw, parce que dam yee la rek da ngay def teg say tànk ñëw, lu la neex nga def ko ci biir.
Ataaya ji.
Bu ko defee.
Lii yëpp boo ko boolee fecc ko, tëgg ko, yow lii yëpp lan la la andi la gum ak lan moo des?
Li des bëri na, am na yeneen tëgg yoo xam ne xaju fi pour ñu tëgg ko.
Lu la andil?
Waaye mais yooyu yëpp boo ko waabalee.
Waaw.
Man ko fecc correctement.
Waaw.
Ba 100 ans mën ngaa fecc.
Ba 100 ans da ngay mën a fecc.
Yow laa wax, lan la la andil ci sa àdduna, ci sa dund?
Waaye yow da nga koo ba.
Xam nga da nga ñëw choisir
Li ma indil.
Tëgg ak fecc, waaw.
tëgg ak fecc.
Waaw.
Am na lu mu la jariñ, am na lu des.
Lu bëri.
Lan la la jariñ instant bi nga toll nii?
Bëri na lu ma jariñ. Mooy morceau bu may génn. Lañ ko war a fecc ci clip, xam naa ko.
Yaa créé def concept.
Waaw.
Yaa koy créé.
Dinaa xam pecc mi fan la war a toll.
Jottali ma ci bant yi.
Waaw.
Parce que yenn saa nga tëgg morceau boo xam ne
Waaw.
pecc mi dafa war a mage.
Waaw.
Waaw.
Pour sens.
Waaye yow li nga yëndu fii lan la, Njaay?
Waaw, damaa gis sama xarit muy Kamu Sekk te dama kaa bëgg.
Waaw, sama gan la, mi ngi si biir, waaw.
Dafa tàmm di yëndu ci ay miir.
Sama gan la, maa ko yóbbu si. Waaw, Pape, Pape, Pape.
Waaw.
Doon Njaay wuyu.
Man damay gis ne ba ngay doog a commencé, si Oscar nga génne.
Oscar des vacances, waaw.
Maanaam nekk xale.
Jottali leen gan ñi ci bant yi si.
Jox leen, jox leen, jox leen.
Kañ ñaata la ñu lekk?
Ñu jékki-jékki gis la ak Fallou Dieng.
Jeex,
Lan moo indi seen brassage boobu ba yow ñu nga dem si Fallou Dieng?
Dañoo bëri nag.
Ku leen dox loolu?
Waaw, Fallou Dieng.
Set lañu.
Bi ma nekkee xale.
Waaw.
Ku ma neexoon la.
Fallou Dieng, Fallou Dieng.
Kooka la.
Fallou Dieng.
Waaw, ku doon neexoon la.
Ku ma neexoon ba léegi sax.
Waaw.
Parce que bëgg du bañ te ñun buñ xa Yàlla dafa bind, dafa bëgg, dafa bind pour ñu bëggante.
Dëgg
Dëgg la.
Te lépp lu bind doomu aadama ay ko ci gënal. Kon ñun bëggante moo nu war.
Waaw, ñëwal.
Yàlla def, ah, wax dëgg Yàlla. Jamono yi may jugee Ndakaaru.
Waaw.
Bi may jugee Kaolack.
Ñu ñëw.
Incha Allah maa ngi koy wax ci sama benn woy.
Waaw.
Ma naan fajar jëma jëm Dakar.
Waaw.
Di jëm si Dakar. Boobu matee nga bo Papa Ndiaga ne woon xuru naar langaloog waa gànnaar ca xuru naar. Mooy Papa Ndiaga Mbay laay wax.
Waaw.
Naan boobu Papa Ndiaga ne woon xuru naar langaloog waa gànnaar ca xuru naar.
Waaw.
Gànnaar jar def naa fa jaar foofu xar ñaar xale yi naar ya naan yow lañ doon xaar. Yow lañ doon xaar, laaj ko ñoom Matar mbaa nga laaj ko ñoom Mbaar, gàddu naa fa ndëj. Gàddu naa fa ndeer, tëgg naa fa ndëj, tëgg naa fa dagañ te yaaba naa fa ndar, mooy jamono ja Sénégal di jouer Caire.
86.
Waaw.
Jamono jooju.
Di ñëw Dakar.
Ci nga ñëw, waaw.
Bu ma demaa école damay bàkk mbaar ci table ba beeg sama équerre, bu samedi ma ànd ak Bokar ak ñoom Kadeer.
Kon daawoo jàng.
Waaw, boobu tëgg laay def lu bëri ci biir école bi.
Bismillah.
Waaw.
Boobu bi may ñëw.
Waaw.
Tuut laay xel.
Ba tey si Fallou Dieng.
Fallou Dieng bi may ñëw.
Su tuut.
Jërëjëf. Waaye si ngom bi day dafa àndut ak wax.
Xam nga géwél bi ñu laaj.
Yaa bi ko teg ko noonu rek.
Jeex na.
Waaw kay.
Yaa ngi ci Fallou Dieng.
Acca.
Léegi bi may ñëw ci bi ma yegsee.
Naa la may élève bu géwél bi après.
Oscar des vacances.
Waaw.
Ndeysaan, waa Kaolack maa ngi leen di gërëm, waa Black Mister.
Waaw.
Jël ma maag sama benn frère.
Adi, suñu xarit, am nañ fa xarit, Adi, Adi suñu xarit la, waaw.
Waa Aadi, waaw, ndeysaan. Ndeysaan, ak ñoom Los Obletal.
Festival du Saloum bi jàll.
Waaw, jàll na.
Waaw, c'est bien.
Chaque année ngeen dem fa toroxal fa saytaane, teewal fa artistes yëpp. Kon loolu maa ngi profité ci occasion bi di leen gërëm.
Waaw.
Gis nga bi ma ñëwee.
Waaw.
Ñu të ñu ñëw Oscar des vacances.
Waaw.
Ba nit ñi war a ñibbi. Bi ñu ñibbi ma ne leen man du ma ñibbi.
Damay des Ndakaar.
Da ngaa siisu.
Ndakaaru.
Da ngaa siisu.
Waaw.
Waaw, da boobu damaa siisu. Gaa damay des Ndakaaru.
Wut dara.
Bi ma desee Ndakaaru.
Tigi kii.
Wàcc Géejawaay, fu ñu naan notaire.
Waaw. Te saam notaire.
Ca Sam notaire.
Waaw.
Waaye bi ma wàccee notaire nag.
Baa doo la naan pour.
Boobu affaire yi Ndakaaru.
Waaw.
Par rapport ak Kaolack, oto yi ni mu bëree ñimewu maa génn ndax oto yi seen wiiw ji mosuma gis loolu.
Alaaji, kon Camon Town nga.
Ba Man Camon Town la.
Na dem.
Ah, dañ ma kaa wax man ci mbedd mi moo tax.
Waaw, Mais Camon Town
man transféré la ko.
Te booy naanal kaas bi jottali ma ko waay.
garaawul. Camon Town.
Waaw, yóbbu lu ñu.
Waaw.
Xam nga fii Macky Sall sax Camon Town.
Eh, buñ la tareel ci loolu. Ñoo gën a nekk ay Camon Town ñëpp.
Waaw.
Barki démb.
Wuy ma, Ablaye Wade Town la.
Alaaji.
Waaw. Bu dugg
Wuy ma, taw dañu waxtaan.
Ay baadoola la ñu
Wuy ma, dañoo nekk ci kii nu mu tuddati.
Ngoonal gi.
Naan ay nag seen rastaak seen Seen gënu leen nekk Camon Town yéen ñaan.
Abdou Diouf Camon Town la. Abdou mi nekkoon président réew mi Camon Town.
Ñii dañoo baadoola sa Bi di yëkkati sa xol.
Non, non, du yëkkati xol. Non, non, dañuy waxtaan.
Waa, ñëwal ci Sam.
Non, damay wax pour maanaam Camon Town ni bañ a complexé.
Man Camon Town.
Camon àdduna, xanaa ñun ñëpp sax ay Camon àdduna la nu.
Waaw.
Camon àdduna.
Waaw, Camon àdduna ñu woon àdduna, yàlla ñu fi wàcce kon lépp Camon mënut a ñàkk. Waaw, waaye fexe nga fexe ba dëkk boo dem, da ngay fexe bu dëkk boo dem wane fa bon exemple.
Dëgg la.
Fallou Dieng.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw, Sam Notaire.
Waaw, maa ngi ñëw. Dama mel ni
Ñoo yàq ci sa xel mi.
Non.
Àgg sa xutu xataka ba li.
Mais dama dimbale. Xam nga parfois am na ñoo xam ne damay dégg bu ñu ne leen Camon Town la ñu tiit.
Waaw.
Maanaam di rus. Non, am na ñoo xam ne mbindaan lañ woon sax te jëriñu nañu.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ay gardien lañ woon te jëriñu nañu.
Dëgg la.
Affaire bi du loolu. Affaire bi mooy fi nga jugee. Bàyyi ñu koy rafet.
Waaw.
Ne la ñun kat wax dëgg yàlla yaa ngi toog fii nii, mais gis nga kër gi nu mu demee, nga gis sa tànku tubay.
Ndeysaan.
Doon jàmbaar.
Foofu lañ la ko waxee ca kaw la.
Waaw.
Fekk nga gis
Ndax may jógee Kaolack, sama yaay dafa tegg natt jox ma ko.
Ndeysaan.
Mu toll ci ñaata?
Mënatuma wax ñaata la toll.
Jamono jooju sax bari na.
Ci jamono ji daal maa ngi fàttaliku.
Waaw.
Dama comme ni ñu def nii, dama kaa tëggal tuur.
Waaw, sa yaay.
Tëggal.
Waaw.
Tuur ba ñu teggil ko ko mu jox ma ko.
Ni la demal.
Joxuma lépp. Waaye jox na ma ci lu ma mën a paase ñëw Ndakaaru.
Waaw.
Moo tax sama yaay wax dëgg yàlla jur gi ma jur sax dëgg la, waaye sama Ndakaaru nag joué na ci, ndax bu dul woon moom du ma paas ñëw.
Fallou Dieng tamit joué na sa Ndakaaru.
Fallou Dieng.
Waaw.
Fallou Dieng maa ngi koy gërëm.
Waaw, loolu lañ bëggoon booy.
Non, tey ngeen kontaan sama digganteeg Fallou Dieng parce que amul dara lu ñaaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Barke Xaadimu Rasuul, amul dara lu ñaaw.
Booy bu sérieux.
Maak Fallou Dieng Dañoo ànd maak moom.
Boo leen dimbalee ñu sëkk jëf. Ñëwal, maa ngi lay déglu de. Waaw booy.
Bi may ñëw Fallou Dieng. Fallou Dieng damaa ñëw.
Booy naanal ataaya.
Yàlla xam na ne. Mais li may wax nii moom moo tax am ataaya.
Waaw, voilà.
Ku naanu.
Ok. Akasa ñëwal.
Ndeysaan.
Nga ni.
Naan ngeen.
Yaa ngi dégg.
Yow rek a naanu.
Bi ñu ñëwee, bi ma ñëwee Ndakaar, Fallou yàgg naa ko bëgg. Parce que man képp kuy def lu baax bëgg naa la. Man ñiy def lu bon sax, ah, dama lay ñaanal suñu borom génne leen ci. Man ñëpp laa bëgg.
Ndeysaan, da ngaa baax.
Ba yàlla bindee ne wala xat karab naa bani adama ca laa bëgg ñëpp.
Bani Adama.
Ndeysaan.
Bi ma ñëwee mi tamit boobee lu rafet. Ma bëgg ko. Bi xam nga lu ma mu la resteloo Ndakaaru. Kooku sax gisatuma ko.
Waaw.
Benn waay bu ñu wooyee Pape Ndione nekkoon Sorano.
Waaw.
Lu mu doon def?
Moo ñëw fekk ma Kaolack ñuy tëgg ci jamonoy kolok, ma ñëw fecc, mu ne ma yow ñëwal Dakar fekk ma fa.
Waaw.
Ma dugal la Sorano. Bi ma ñëwee Sorano ñu war ma auditionné.
Waaw.
Xool taay bi ma yor, ma nekk xale, ñu ne ma dëgg-dëgg man nga fecc, mais sa taay dafa Da ngaa ndaw.
Da ngaa ndaw.
Tuuti waay.
Waaw.
Ma resté.
Booba
Boobu ay ñaata at nga waroon am?
Oh, Sorano dàq na musiba booba.
Boobu ay ñaata at nga waroon am?
Yow boobu la détecté woon.
Boobu ay 12 ans la am.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
12 ans di nag.
Mais damaa gàttoon
Rek. Teel am.
Alaaji, xanaa xamoon loo tax tubaab yi raw nu. Fi mu toll nii di nga gis ay goosi tubaab yoo xam ni amuñu at yi kii amoon. Waaye dañuy def ci ñoom ay millions. Tée leen di xaar Messi, ay doomi Messi ak doomi Zidane ak doomi ñeneen ak ñeneen.
Messi ba muy ñëw Barcelone, lu
Di nga def ni kii dina am 12 ans, tànkam bi mel ni lem. Ñu naan ko da ngaa ndaw.
Alaaj, laa la dénk, laa la dénk, laa la dénk boobu.
Ci la.
Léegi biñ ma wax loolu, biñ ma waxee loolu may ñibbi.
Waaw.
Biñ ma waxee loolu may ñibbi.
Waaw.
Ak boo yéene gi ma amoon ba pour toog Ndakaaru, sama yaakaar ci aslëf mel ni lu tas.
Ndeysaan.
May wàññeeku di ñibbi. Bi may wàññeeku, xam nga yàlla ay mbiram kenn xamu ko.
Waaw.
Bi may wàññeeku, maa ngi fàttaliku li may fàttali loolu chaque jour bu ma ko xalaatee damay xaw a tiit. Ndax boobu damaa nekk xale.
Waaw.
Boobu kaaru Sotrac yee am.
Waaw.
Te boobu Kaolack mbedd yi dafa yaatu. Boo gisee oto muy ñëw da nga koy séen de loin, di nga mën a romb te du la jege.
Waaw.
Léegi nag bi ma yegsee Dakar, ni boo gars yi di def nii, nga xam ne oto yi dañuy ñëw ngay def nii jubalante Man toog naa fa une heure de temps ñemewu maa romb.
Waaw, jaawale yi. Da ngaa ragaloon.
Léegi benn instant ma gis gars yi di romb, ma ne xaaral ma am fit dem. Bi may dem, car bi daanaka yegsi na sama kaw ba ñëpp yuuxu. Mu freiné, ndekete fi mu freiné foofu cosaan la. Lu yéeme.
Boîte bi.
Cosaan.
Waaw.
Cosaan boîte, waaw.
Ma gëstu gis ñu bind ci cosaan.
Nga dugg.
Ma ne fii mooy boîte du Youssou Ndour bi ñuy wax, xam naa cosaan.
Waaw.
Ma ñëw fekk fa Ablaye Mbaye mu taxaw.
Ablaye Mbaye soppe yi.
Waaw.
Ñëwal garaaw.
Bi ma fekkee Ablaye Mbaye, Mu toog, ma ñëw fekk ko mook ay gaa.
Kii lu ne lay wax. Kii wala yow.
Gëree la.
Ma ñëw nuyoo.
Xam nga lan la leen tamit.
Waa gaa yi, xam nga lu tax sax ñu
Gis nga ngonal lii. Boo fi taxawee di wax sa Fallou Dieng bi ba lekk bi jeex, dama lay gungewaat ñu ñibbi.
Non, garaaw li, mais li neex na.
Mais li muy wax neex
Alaaji, waaw.
Lii
na.
Fii liñ la war a wax dafa bari waaye
duñ ko bàyyi.
Tëgg ko bokk.
Waaye teg Fallou Dieng.
Waaw.
Aywa, cosaan, cosaan, cosaan.
Noonu mën ko tëgg dafa neex loolu rek.
Waaw.
Bi ma ñëwee fekk Ablaye Mbaye toog.
Waaw. Waaw.
Ba ma yegsee, gaa yi dañ ma seen sax, gaa yi ñoo ma woo. Ne ma booy, xanaa artiste nga? Parce que boobu maa ngi sol déguisement boo xam ne satin laa sol ci tàngoor bi muy melax. Ñu ne ma booy, xanaa artiste nga?
Set
Maa ngi takk sama ndigg li. Man boobu foo sama ndigg bi pour dem rek. Man foo fekk maa ngi takk sama ndigg.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Gaa ne ma booy, xanaa artiste nga? Ma ne leen loo man, ma ne leen man loo leen ma jox dinaa ko def. Gaa yi nag di ree parce que boobu xel la.
Ma gégg lay waxal.
Ñu ne ma léegi Ablaye Mbaye mii dafay waaj a génn cassette.
Waaw.
Dañoo bëgg nga ñëw bokk ci cassette bi, fii lay répété fii mook Lamine Faye.
Waaw.
Ma dem, may ñibbi, ma naan gars yi ak ñoom, na ma yàlla baal, ma naan gars yi ak ñoom, ma naan naa
Dañuy paccal forox.
Waaw waaw waaw.
Dañuy paccal forox. Bëri na fi nag, bëri na fi nag Ndakaaru gii.
man daal maa toog Géejawaay ba jàgg rek dégg cassette bi génn.
Waaw.
Léegi nag ba mu fay jógee, gars yi dañ maa bindal benn numéro ne ma le 23 août dañuy tëgg ak Fallou Dieng fii
Waaw.
Waaw.
soirée, na nga ñëw.
Pour nga ñëw.
Très bien.
Ma ñëw
Le 23 août jot nga ñëw.
le 23 août boobu dama kaa bind suñu miir.
Waaw.
Ndeysaan.
Chaque jour ma ne tey la lan ci mois bi, gars yi wax
Njaay dagguma la, da ngaa mbappat aar.
waaw dem
Ndeysaan.
Yow aar da nga koo mbappat yow.
waaw.
Waaw, léegi léegi gay na voilà.
Man lii laa bëgg ñun noonu maa xam li ngay wax. Aar boo ci dajee lii ñu mel ni ñii nga réew mi.
Dëgg la, xam nga.
Waaye ñëw xog waaye eh dam yow da ut ja.
Non, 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 leer na.
Alaaji, waaw, àggale.
Waa xaaral la 23 août bi may.
Le dama sama benn frère moom ma may paas.
Waaw.
Waaw.
Yàgg nañ laa may paas nag yow it.
Waaw.
Waaw.
Alaaji, yow fii li ñu fi may paas yàgg bari na di.
Yàgg na de.
Ñi ñuy may paas ci kër gi bari na.
Ñu may ma paas, ma jël kii nu mu tuddati oto yi,
Waaw, bëri na, bëri na. Waaw, dëgg la. Waaw.
Bis yi.
non pas bis,
Ndaga
Car rapide.
car rapide.
Waaw.
Rapide bleu jaune yi.
Rapide fu ne mu taxaw fa. Ba ni ma ne waa ji ma de apprenti bi boo yeggee cosaan rek may ma fu ñu bind cosaan may ma.
Kooku kan la? Waaw, waaw.
Waa ji ne ma xam naa cosaan mi ne bu jot ma ne ko yeggaguñ, mu ne ma bu ñu yeggee naa la ko wax booy.
Nga àgg.
Bi ma yeggee mu wàcce ma, ma dugg si gars yi téye ma ci porte bi ne ma mineur nga.
Ah. Mooy ba doola.
Gars yi organise soirée bi ak Fallou Dieng jamono yi ñëw, ma ne woo leen ma laay goote.
Kooku. Waaw.
Fekk naa ko jamono yi Espagne.
Waaw.
Mu ñëw Abdallah ne leen c'est vrai booy bi ñoo ko invité.
Yii waaw.
Ma bi ma dugg see nag
Waaw.
Waaw.
yàlla def bi ma siifee Fallou xol bi sedd.
Ban morso nga fekk mu
Waaw.
Mu yëkkati ci jamono yi boobu deux billet 2500 yee xew. Mu yëkkati 2500 jox ma ko.
Waaw. Yii njaay yàgg ngaa dugg Dakar.
Te
Yàgg ngaa dugg Dakar.
waaye bi ma joxee 2500 yi ma contre wëndeelu naawaat. Public bi baatre
baatare la.
Waaw.
ma ne waaye kaw seen bi dootuma fi jóg waay.
Ca nga waroon rek woo sa yaay nag. Ca nga waroon di
Bi ma wàccee am benn mu may kar ci mbedd mi.
Ak
Boo Falloo ko yónni pour mu bi ko Fallou yónnee pour mu ma def ne agresseur nii wax Ndakaaru ma daw.
waaw. Nga ni bëccëg.
alaaj ko.
Maam da ne moon bul toog Ndakaaru ndax daa bëri agresseur.
Waaw.
Ma daw fekk gars yi fexe ba jàpp ma indi ma.
Waaw.
Ma ne gars yi dafa bëgg a nangu sama xaalis. Waa ji ne nangu ma xaalisam, Falloo ko soxla, may xëccanteeg moom ba gars yi ne kaay leen gunge leen.
Waaw.
Ñu dem effectivement Fallou ndekete Falloo ma soxla.
Ci ngeen xamante.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waxtaan ak yow.
Ma njëkk a ànd ak moom tournée Banjul. Mu nekk ku baax.
Dëgg la.
Ñu ànd di liggéey.
Ndeysaan.
Liggéey yu rafet.
Mais dégg naa yóbbu woon na la France nga sol ay bot xawma ay ranjees.
Waaw.
Non boobu Fall da maa yóbbu, xam nga boo déggee ñu naan Paris da nga koy jëlee xol.
Waaw.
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 Biñ mel ne da ngay dem Paris rek, ma ne Paris ku fay dem rek parce que Moodu Moodu yi boobu ay ñoom Ndonga Mbaye ay ñoom Zigé gars yi bu ñu jógee
La France. Waaw.
Ay ranjees dañuy sol.
ay waaw ay ñoom sama gars yi ay ñoom Lamine Mbaye gars yi bu ñu jógee tournée gars sol nu mu tuddati ay
Ram jeesu gudd sol cuir. Waaw.
Ay bot.
sàncaag ak
Waaw.
waaw.
Mi wax lu yàgg.
Waaye yëpp ma yëg ne damay dem rek, ma dem Colobane jënd fa ensemble kiwir ak ay sàncaag waay jaay jotuma.
Waaw.
Mba weer la woon.
Waaw.
Jot waaw ma forcé ko boobu damaa bëgg a dem ba forcé ko ne kii il faut mu dem France.
Nga forcé daal yu xat yi.
Waaw.
Waaw.
Ma yegg sa sedd bi jàpp ko.
Waaw.
Del daal yi dellu.
Namp la loolooy namp dalaa namp.
Mais léegi xam nga.
Contre bi ak Fall.
Daal yi dalaa namp après.
Divorce bi nag.
Oh.
Non, divorce bi.
Waaw.
Tey Ndiaye.
Du loo xam ne.
Ah.
Dégg nga Ndiaye fu mu génn.
Divorce bi. Divorce bi.
Waaw.
Divorce ban?
Divorce bi. Wax na rencontre bi.
Divorce bi.
Waaw.
Divorce bi.
Non, divorce bi. Du mun naa wax ne du divorce. Parce que Fallou, bu ma soxla woon tey léegi ñu war a ànd liggéey, damay ànd ak moom liggéey ak moom.
Ndeysaan.
Dëgg la, ndeysaan.
Cey booy.
Man maa toog ba benn instant.
Waaw.
Mënatuma dem. Carrément. Ma taxaw ne Ndeye Marie Dieng mu ñëw, ma ne ko xool naa boo xool, mais damaa mënatut a dem.
Kuy Ndeye Marie Dieng?
Maa ko Fallou Dieng bi ma dëkkaloon na maag Fallou Dieng.
Mooy frère.
Ok.
Ma ne ko damaa mënta dem te bëggatuma tëggal sax kenn.
Sama yëfi bopp laa bëgg.
Boobu sax sama yëfu bopp, man boobu xalaatuma woon sax a joué.
Da ngaa bëggoon baax.
Boobu waaw, boobu man dama bëggoon a bàyyi.
Delluwaat Kaolack.
Léegi bàyyee nit ñi après ak sama waa kër jàpp ne kii dafa bëgg te liggéey affaire, fekk na boobu man suur naa.
Lu tax nga suur? Da nga ci am lu bari.
Non, xam nga aar.
Da nga ci dund lu
Xam nga aar, man wuy ma aar.
Waaw. Waaw.
Aar, gars yi dañ ko jàppee loo xam ne maanaam ab xeex la.
Waaw.
Te du xeex, ñun dañoo war andi bégal doomu aadama yi.
Dëgg la.
Waaw.
Te loolu.
Waaw.
Boo demee ba ci biir.
Jottali ma sama kaasu attaaya boobu waaye.
Waaw.
Waaye yow dinaa yow léegi yow laay mujjee jox Papa Ndiaye ndax da ngay bloqué kaas.
Alaaj kon neel.
Xam nga aar du xeex.
Waaw.
Du maanaam ku la raw nga dabee ko làmmeñ.
Dëgg la.
Waaw.
Te loolu boo demee ba gëmoo Yàlla, mujj gi xam nga looy doon. Da ngay doon nit koo xam ne da ngay dàng sante, da ngay nit koo xam ne Iñaan.
Iñaan sax.
Kon man
di gaaru.
Waaw.
Kon si je comprends bien, da ngaa tolloon foo xam ni ñu commencé laa xeex, nga découragé na bàyyi nga.
Waaw.
Non, naa leen amul ku may ragal ku dul Yàlla, mais xam nga dafa am loo xam ne jaraluma àdduna.
Lu waraloon
Ah, jaralatu la ko woon.
Waaw, dafa am loo xam ne jaraluma dara. Ndax mooy lan? Man aar ni ma ko gisee mooy comme ni ñu defee nii. Nga xam ne li tax ngeen invité Pape Ndiaye Coppet kat de bu la ñii rek mun ngeen def seen émission.
Maa la invité ci ngonal bi.
Yaa ngi dégg?
Mooy looy siis.
Maa la invité ci kër gi.
Kii Papa Ndiaye ñëpp mu naan maa la invité.
Maa la invité ci kër
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais li ngeen bëgg ni mooy aar ñëw dañ ko war a partager.
Yaatal géew gi.
Mu neex.
Parce que
ñëpp du xuloo.
Mais nag Ndiaye. Papa Ndiaye. Gis nga aar gii. Léeg-léeg nga gis ko mu ne gi wala ñi xamul aar dañ naan kii dafa am xadar wala dafa nangam wala sangam. Buggut ku yàq aar. Loolu man jàngat naa ko ci moom benn.
Dëgg la.
Macha Allah. Lu xoolal wayam yëpp, morceau yëpp day génne cassette, way yëpp it lay doon.
Day tas Day tas àdduna.
Bu ne mën naa doon morceau, premier morceau.
Waaw, ma ne.
Ba tax na moom léeg-léeg nit ni sirip ci kaw seenam dugg mu dàq la oo dafa dul bëgg nga dugg di ko yàqal temps ba mu ne.
Waaw.
Waaw.
Parce que
Non, dafa am li ma bëgg.
Kontaan ci li mu wax. Waaw, li wax bu kontaan ci li nga wax.
Amoon na, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Sàmmkatu mbott moo xam ba cay
Amoon nañ ci problème ñun.
May ko mu ñëw.
Parce que dañu dégg ne am na ab niroo bu nekk bu ne bu du daa
Waaw, xaritam.
Niroo, waaye moom nee nañu sax dafa bañ ni moom niroowul ak daam.
Mbokkam la. Mbokkam la.
Man
Léegi seen ba mu ni ko sa suuf.
Defu ko alaaj nag.
Yow deful loolu.
defu ko nag.
Booy waxal.
Alaaj bàyyi.
Gis nga ma waaw, li mu kontaan.
Waaw.
Ndax dafa leeral te doomu adama yenn saa dafay laaj ay diggante nga koy leeral.
Moo gën.
Waaw, ndax
Waaw.
Kii di dem si anniversaire daam.
Ku nekk Lu nekk mun nañ ko raxas ba mu des mbokk.
yow.
Waaw kay, na leer.
Parfois damay wax artistes yi nañuy moytu lenn. Ku ci siiwagul da ngay woyof lool. Waaye buñ la fexee di wutal ay rival ñoo xam ne maanaam bokk leen sax.
Dëgg la.
Li ma naan bokk mooy ñoo xam ne maanaam amuñu yéene bu ñaaw, amuñu lu dul maanaam defar mu baax.
Dégg nga.
Mais da ñoo xam ne dañ lay créer ñoo xam ne waroo rivalanteeg ñoom.
Dégg nga.
Loolu di gàllankoor ci sa kii nu mu tuddati sa carrière.
Waaw.
Mun na indi gàllankoor bu rëy sa carrière.
Dëgg la.
Man artistes yëpp samay mbokk lañ.
Dëgg la.
Loolu de laa xam ci yow.
Te ñoom ñëpp laa yéene jàmm. Xam nga kan mooy ku manut.
Ku mënul.
Waaye man li may suñ borom dimba ba jàng naa ko ba gisuma artiste bu may tiit fii ci àdduna.
Kon dàq boobu ñuy wax noonu rumeur
Premier nga ci sax
Amul.
Parce que man Maa nangu dàq.
Waaw, non, xam nga nu mu def. Gis nga artiste, parce que pourtant ay wuy ma.
Ñoo ngi nii.
Artistes yi.
Ñoo ngi nii.
Parfois dañ dul xam loolu. Gis nga kaw seen. Kaw seen dafa am nuñ fay yéegee. Nit di woy ak loo bokk ak moom ak lu mu nekk sa xarit xarit ak loo leen miinante miinante. Am na instant boo ay baisser rythme bi. Dañ lay fay kase pour nga ñëw bégal leen, amoo droit pour yàq.
Mais daam daanaan la de, Pape.
Waxuma dundaanaan. Waxuma daam seen, waxuma keneen ak keneen. Dama ne la Exemple laa lay jox.
Exemple boobu laa jël rek.
Man de Pape Ndiaye.
Waaw.
Ah. Seenu waaye kan moo génne cassette boo xam ne sax gars yi déglu wuñ ko.
Waxtaan waa ngi fii ngonoon li.
Waaw, bu yàmba mbaay.
Dinaa ko càmbar xam fan laay yéeg. Artiste da ngaa war a xam fan ngay yéegee.
Yëglu.
Ak fan nga.
Papa Ndiaye, lii neex na.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xam nga lu tax?
Waaw, man non.
Maa ngi ñëw, damay daaneel.
Kër gi neex na.
Noonu la ma ko waxee woon. Waaye bu yemoon sama digganteeg moom du leer.
Dëgg la.
Te du nit ku bon. Du nit ku soxor. Da di artiste, am na fu muy toll ci kaw seen. Kay théâtre ak kay tëgg ak kay way ak kay fecc, entrée boo xam ne boo ko defee rek, bu dee gaynde mu lekk la.
D'accord.
Waaye man
Kan ko seqal daam seen gore na, baax na, Yiw na, magam nga, mbokkam nga.
Yaru na.
Daf maa tuddee bés nag ca Thiès àjjuma, man lañ ko tuddee samedi.
Le 11.
Te faw tiggi Nga gunge ma.
ñu ànd.
Waaw.
Man ta ñàkk.
Léegi
Man ta ñàkk.
Man wuy ma. Gis nga man sama papa.
Daanu na.
Wuy ma, maa ngi wuy ma.
Ñëwal nii.
Yenn saa ma gis ma gis
Daanu na de.
Waaye Papa
ma gis nit yéenu nit.
Waaw.
Ci instant bi mu yéenee ma mere ko, xam ne yàq na musique.
Papa Ndiaye.
Bëri na nag ci artistes yi ñu koy def.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Parce que ñi xamut sumbulu. Ñi xamut dañ naan waay saa waay dafa iñaan. Ndax diw bi muy yéeg waroon na ko bàyyi. Te pourtant am na artistes yoo am na son yoo xam ne du seen point fort, waruñu fa yéeg. Bu ñu yéegee dañuy yàq musique jàmbur. Te dañ ko ci ay seenu jàmbur yoo woykat bi dina am kersa di leen wàcce, fekk ne boobaa yaa ngi yàq lu baaxut.
Waaye Papa Ndiaye.
Foofu daanu na. Foofu daanu na.
Da yow tamit tolloon nga benn moment boo xam ne da nga nerveux. Loolu noonu laa ko mën a waxee. Da nga nerveux parce que li ñu gis nga jotee ci ay artistes bari na. Kaaw Mbaye Gueye Faye, Yves Niang. Yves Niang déglu naa ko sax benn jour, mu ne dama dégg ñu invité la rajo, moom mu ngi woon ci oto di dem. Mu ne mu dégg nga wax noo xamante ne nii xëy na d'accord ci woon ak yow, mu bëggoon bañu, mu bañoon sax xëy na nga dérapé wala keneen di ko dégg muy kii. Nee na mu woo la téléphone. Kolos def ko, defe naa xaw ma def ko meeliwul ko ci rajo bi. Mu ne la man de bu ma sañoon doo xaw ma waxee nii daal du genre, parce que ganaay de dañ leen di ñaanal mais duñ leen xaw ma comprendre ma bu baax daal.
Alaaj Sumbulu mi
Mais moment boobu da nga nerveux ba lu la neex nga doon wax. Boo demee ci public
Man ku ma gis gis nga ma wax ci télé.
Mooy xam nga damay complété lu mu laaj.
Sumbulu. Non, non.
Parce que man, xam nga yow sama xarit nga. Toog naa sa kër. Nga xëcc ay téere.
Téere.
Na waaw, naan maa ngi nii man. Kenn mënulu ma lenn, kenn mënulu ma dara. Te moment jot jamono yi luy kii di wax la woon, même moment la woon. Leeralal ñu loolu booy.
Bu
fi
Nit ñi naan mi ngi def tànku neen.
Lan la?
Ñi naan da ngay
Alaaji waxal.
Xam nga gars yi dañuy wax ne damay nerveux.
Waaw.
Mais damay génne loo xam ne dama koy day dëgg.
C'est naturel.
Maa la dégg.
Man
Waay dimbali ma waay yow bu ma xool.
Gis nga Sëriñ Saliou Mbacke laa la wax.
Jam.
Yves Niang kenn moom laa fàtte affaire gars yi ñoo doon wut promotion di ko aj noonu.
Kon yow moment yow da nga doon wax rek la neex.
Damay wax liy dëgg. Te xam naa ne ma te parce que maa nekk ci dëgg. Dafa am nu mu fa demee woon. Foo fekkewul woon fa atte. Te li may wax jamono yi may wax li may wax ñoom ñi Amul ku xamul ne li may wax dëgg la. Dëgg nag neexut. Mais keroog bi ma ko waxee, dafa mel ni comme ni ñu toogee ci ngonal gi, nga ne toog ba càgg ne Pape Ndiaye, li nga def nii gisee mu ko nii, ma ne nii la. Après jeex na.
Da ngeen doon
Après gars yi changé idée. Moom na la gisee, ma ne ko saa waay, nii la mbir mi demee woon.
Ñëpp am nañ ci
Te buñ fa jógee, maak moom def nañ morceau.
Waaw.
Boobu mais jeexul, parce que invité nañ la benn télé, nga dem toog ci télé bi, yaa ngi dégg, nga ne Yves Niang man du ma wax ak moom, yaa ngi dégg, am loo wax kon yow, parce que histoire bi continue.
Non, parce que boobu animatrice bi moom moo doon xëcc affaire bi.
Kan?
Ma ne ko aw ma temps ci di wax loolu, parce que loolu boo ko fi mu toll nii, am na loo xam ne boo koy jéem a leeral sax da ngay gën a dugg, ndax nit ñi
Kay kenn mënu si ataaya xanaa.
Dëgg la.
Jamono, xam nga lan moo fi gën a jafe?
Samba, joxal kii ba.
Ah, jamono li fi gën a jafe mooy
Alaaj, ataayal.
dëgg moo fi rafle.
Waaw.
Boo doon wax dëgg sax dañ naan du dëgg. Loolu li ngay def mooy buñ la mbir mi da ngeen wax du ma ci wax, ñu ne daw na waxtaan wi. Ñu ne ah, li tax mu ko ci wax nii rek, kon affaire bi dëgg la. Kon kenn mënut a mucc. Waaye man li ma préféré woon mooy du ma wax, waaye ki may waxal xam na ne man carrément dama ne ko
Waaw, léegi copain, jamono ya ngay takk téere yi di xëccu nag, lan la woon? Nee nga bàyyi nga. Dem nga Kaolack, sa papa ngemb na la te ndombali sama papa ma ko takkal.
Du même moment yi de, du même moment yi.
Waaw, mais loolu am na fi daa wax.
Yow booy may ñu ñeex nag waaye yow it.
Loolu am na fi booy.
Nga topp.
Ah bon.
Alaaji, mënoo sumbul.
Waaw.
Waaw.
Maanaam li waraloon loolu.
Du wax, su ma waxee day noppi.
Waaw.
Li waraloon loolu.
Waaw.
Te it maa ngi ci jéggulu ñi nga xam ne bokk ma ak ñoom gis-gis.
Bien.
Di jéggulu samay fans. Di jéggulu képp ku bëgg jàmm. Ndax boobee nit doomu aadama boo koy waxi mbir mu bàyyi la ci biir ba ko, boo ko defee ñaari yoon yoo xam ne leer na li ngay seere ci moom du dëgg, da nga koy ba xam ne kii bokkul ci ay toppante.
Ndeysaan.
Waaye ba mu def laaj ma xam ne carrément ah muus sip nga koy wax, gaynde da ngay day am na wax ak xaj nga ne ko Ah.
Gaynde nu ñu koy dàqee? Gaynde nu ñu koy dàqee?
Gaynde da ngay daw ba ko fa. Muus nga ne ko sip.
Ganaar nga ne ko.
Kes.
Kes gaynde Bul jaar fu mu jaar.
dawal. Loolu la tubaab naan appeler le chat par son.
Waaw, non.
Non.
Voilà.
Waaw.
Léegi ba ma demee
Waaw.
Digal kii.
ba xam ne xam nga sam papa day faral di wax.
Ah, alaaji nag yéen. Waaw.
Dana yenn saa nga gis ab mbaam wala ab fas boo gis boroomam di ko dóor.
Waaw.
Te ca début ba wax na ko Ali, nee na ko acca, mu lépp wax na ko.
Nee na ko woyal.
Waaw, da nga toog ba jaag gis mu koy dóor dóore, fekk na boobu prévenir na ko ay yoon yoon.
Waaw.
Booy tooñ nit boo ay at mu bale ci biir, bul jàpp ne kooku dafa ragal wala dafa xamul fu mu jëm.
Waaw.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne mënuñu tontonte, am na ñoo xam ne bugguñu ay ñàkk fayda affaire yooyee.
Dëgg la, waaye
Li am solo mooy ñun ay géwél, ay artistes lan war a bégal Sénégal, ñun ñoo war a bon exemple.
waaw. Bokk ndey ak baay rek.
Waaw papa.
Waaw.
Damay gis ci sa clip yi. Gis naa kenn ñu naan kooku par exemple sa nijaay la defe naa.
Waaw.
Mooy ku mën a way.
Waaw, kooku Waaw, te ñu naan sa as.
As.
Donc waaw, kooku lan la représenté si say way? Moo lay jox li ngay wax wala nu mu demee noonu, par exemple lu ko dugal si biir si sa Sa groupe?
Waaw. Kooku daf ma yar boo ci biir ay woyam sax dinaa ciy kë, ndax mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, mu yar ma, ngénte ma ba ma toll ni ma toll.
Sab dereta.
Ci biir dama ciy tibb.
Da kay mos.
Dadi daa ji.
Njaay, ma ni.
Waaw.
Dégg naa sa biir wax nga ni ba ngay wàcc cosaan.
Waaw.
Di dugg ca saal ba ninoo nga soloon.
Waaw, c'est un.
Satin. Njaay, ñu gis ni innova nga way ci taasu. Wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Man moom man munumaa bañ a ñàkk a déglu, man sama jëmm munumaa ñàkk a bañ a déglu say taasu man.
Boo
Ndeysaan, da ngaa baax, da ngaa baax.
Dégg nga li ma la wax? Ba sag colin.
Ah, man nag.
Gis na ne Papa Ndiaye ku bëgg couleur la. Te da ko sës. Dina def wet, def son, def rouge, def violet, ca kawas ya.
ba ca kawas Caleçon ba.
Papa Ndiaye bëgg na ay dal. Papa Ndiaye bëgg na ay pinees. Bu ne lay def.
Waaw.
Dégg na ñu ni sax nu ni bu amee million.
Ci sañse la koy def.
Yóbbu 500 000 ca kër ga. 500 000 ya du ca lekk, da ko Lay dem ca kër ga, day dem ca kër ga, 500 000 yi ci des da koy sol.
Da koy sol.
Loolu mu demee noonu copain.
Loolu lan la léegi yow, lan la da nga koo amul woon wala dalaa dab wala da ngaa xam ne milieu bee ko laaj wala booy loola dal?
Moom maanaam yàgg naa ko bëgg.
Col gi.
Waaw, yàgg naa ko bëgg.
Waaw.
Man bi ma nekkee xale sax bëri naa ñu ma bëgg.
Waaw.
Bëri naa ñu ma bëgg ci ni ma daan solo.
Dëgg la.
Kaolack.
Booy costume bi ma bi nga soloon barki démb di nga ma ko fayee bii.
Yow ñoo far.
Ok, kon Waaw.
yéen ñoo far sax laay wax. Waaw. Xam nga.
Waaw.
Yàgg naa ko bëgg.
Waxtaanal.
Mu nekk loo xam ne bu ma solee lu rafet daf may neex.
Ndeysaan.
Kon bu yàlla defee tamit nga mën a di ko jëndit ñun ñëpp rek. Yàlla na nu yàlla may ñu mën di ko jënd.
Ndeysaan.
Couleur parfois mooy sol couleur.
Waaw.
Te sax ci at mi weesu la.
Waaw.
Ku nekk xam na ne at yi ñu weesu, jamono dafay am ci nu muy doxee.
Dëgg la.
Temps bu nekk dafa am loo xam ne maanaam ay couleur am.
Dëgg la.
Ren ku nekk xam na ne kenn musta gis. Bi jamono xewee ba léegi. Kat moo mës a gis kuy maquillé wu def vert, jaune, rouge, bleu.
Ci bët yi.
Musta am. Mais ren am na.
Ci jigéen.
Da nga koo gis.
Ren.
Alaaji, loolu dana
Ñëpp moom lañ maquillé wu. Ren.
Ah.
Été bi weesu.
Ci jigéen ñi.
Jigéen ñi, góor ñi, couleur. Boo gisee multicolore yi sax.
Waaw.
Boo xoolee ci jamono. Multicolore moo xew.
Waaw.
Boo gisee ci li ñuy daamina multicolore la.
Waaw.
Dëgg la booy. Les copains.
Moo feeñ ci li nga sol nii.
Nan?
Waaw.
Waaw.
Dëgg la alaaji nag.
Waaw, waaw.
Sumbuloo.
Yéen sa bopp.
Yaa ngi ci Xam nga loolu Ci jamono jooju ngay dox.
Sama ñawkat tuddati sax.
Ci jamono ji ngay dox.
Boole loon yow.
Ah.
Ah, waaw waaw.
Couleur.
Chèque la.
Parce que doomu aadama day dox ci temps.
Temps, waaw. Loolu am na ci solo.
Rek booy.
Couleur yi ku branché.
Waaye di Waaw.
Ku xam fi jamono di dox nandite.
Waaw.
Parce que boo defee it ñi tax ngay def. Mooy ma connaisseurs yi. Connaisseurs yi moo tax ngay def.
Loolu leer na ko.
Kon
Sanse moom. Ñëpp xam nañ ne mën nga ko te yaa ngi koy def.
Jërëjëf.
Mais xam lu ma la bëgg a laaj. Da ngaa jóge Kaolack ñëw Ndakaar.
Waaw.
Di liggéey ci taasu ci woy.
Waaw.
Fekk fi nag say mag.
Waaw.
Ndax fekk nga fi Mbay ngay fay di taasu di tocc.
Waaw.
Salaam Diallo di taasu di tocc.
Di toj, waaw.
Seka di taasu di tocc.
Waaw.
Ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Nga ñëw macha allah.
Imposé.
Dugg ci biir.
Imposé.
Kenn du seen biir.
Sa relation ak ñoom. Parce que concurrence ngeen di def. Mais je pense bien que ni concurrence bu seen ngeen di def.
Waaw.
Mais wala bon concurrence bu seen la wala sa relation ak ay Mbaye Gueye, ay Salaam, ay parce que Salaam ñëw na ci ngonal li fii ah.
Wala jikkoy crocodile. Matt rek boof.
Waaw. Sa relation ak grand yooyu.
Booy léeg la ñuy def noonu. Jikkoy cuut caf beru.
Ah.
Waaw, non, man ga ñoom ñi nga fi lim ñëpp. Tey man télé laa jàkkaar lool.
Ana télé fii, ana télé nekk kër télé. Mu leen bàyyi ku ñëw fii naan télé.
Waaw, Mais télé dañuy gis.
Télé amu fii.
Télé du
Seen ngoonal dem na fépp.
Ñu ngi ñuy pirate.
Li tax man namoon leen bëgg leen gis, yéen ñëpp a ngi leen di gis.
Ah.
Yéen defe ne kenn gisu leen.
Mosuñu kaa xam.
Moo tax loo ngeen di def, def leen ko ci jàmm.
Ñun de Dëgg la.
Xam na ne yow loo defal, loo def nit fi mu toll nii, boo génn ci mbedd mi dina la jàpp.
Am na fu mu jaar.
Ñëpp la xam.
Am na fu mu jaar moog saa waay.
Xam nañ leen.
Jaar nañ gendarmerie.
Boo leen yoboo def attention.
Gendarmerie Ngor gi.
Commandant Ngor seen xarit la.
Waaw, commandant.
Léegi il faut ngeen def attention parce que gars yi léegi xam nañ leen.
Waaw.
Waaw, nga ne léegi yow sa relation ak ñoom.
Sama relation ak ñoom.
Waaw.
Bàyyi ma, ah, maa ne woon ñaata.
Waaw, ok, waaw. Sa relation ak gars yi.
Yàlla xam na ne.
Waaw.
Man yéen laay waxal.
Waaw.
Ak ataay ji may naan barke Serigne Saliou, ñoom ñëpp.
Waaw.
Xam nañ ne. Waaye dama leen a bëgg, jàmm laa leen yéene.
Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou teg te gëw nan naturel. Man gëw ma ay denc.
Pape, yaa ngi xalaat def ak ñoom dio par exemple mu nekk bombe cassette bombe bombe artistique lay doon.
Ñoom dañoo
Ñoom ñëpp.
Ngeen yëg yéen ñëpp ngeen booloo benn.
Ñun ñëpp ñu ànd Ñu ñëpp def lu neex Sénégal gépp.
jëli daam seen jëli salaam bay.
Man loolu yow la organisé ko.
Waaw, nga dox ko.
Nga dox ko yow organisé loolu.
Dem kër ñëpp.
Waaw.
Waaw, léegi
jël ñëpp.
Waaw, ko kër ngéwël.
Yow man dégg naa benn affaire.
Waaw.
Sa morceau bi mujj bi toj dëkk bi.
Waaw.
Taj taa.
Waaw.
Cop meg morning.
Cop lan, cop lan?
Cop my money.
Cop maay mooni.
Waaw.
Loolu Akon woyu ko.
Ay kono ko way.
Dégg naa Akon créé na la ci sax ndax woy nee na da ngaa jël woyam te tàggu.
Kii kenn du ko créer waay booy.
Non, gars yi ñooy wax loolu.
Da ngaa laaj wala da ngay
Ay kon bu mu déggee loolu dafa Man ci occasion Maa ngi profité woo ci occasion boobu.
Moom Akon créé lu ko de.
Kon am na promotion de.
Bismillah.
Kii ko promotion.
Waaw, ñëwal.
Ci occasion boobu maa ngi gërëm.
Na kaasi ñëw waaye.
Ah, Akon, ndax Akon ndaanaan la.
Bismillah.
Def na loo xam ne maanaam africain yëpp a ngi ci bég.
Waaw.
Ndax dafa dem fële représenté ñu ba nga xam ne fi mu toll ñu xamul woon Sénégal sax xam nañ
Waaye daal créé lawu la ci, waxu la ci dara.
Daf cee bég.
Ndeysaan, kon jeex na.
Bi ma wàccee nii léegi, bi may ñëw di leen seet si.
Waaw.
Maak sama waay Tafa Fay.
Waaw.
Damay génn ni ba ci yàgg ma gis oto El Hadj Diouf.
Leen ma kaasi, waaw.
Bi ma gisee oto El Hadj Diouf, ma defee ne mu ngi ci biir.
Ban El Hadj Diouf?
El Hadj Diouf benn footballeur.
Footballeur.
Dina ñëw ci ngonal li wax.
Ma defee ne mu ngi ci biir.
Waaw.
Ma nuyu chauffeur bi. Chauffeur bi ne ma ne ko ana saawaay? Mu ne ma saawaay nekk ko fi, mais wàccal sa oto nga ñëw. Mu ne ma wàcc oto bi, ñëw dugg ci biir oto bi, mu bës bi bouton.
Yow El Hadj Diouf xotoon na la Angleterre.
Ne ma Ne ma
Waaw.
Xotoon na.
Ne ma dégg nga son bi ni mu ne ma sànq ba léegi moom lay déglu.
15 millions la ko may.
Sànq ba léegi dañ la doon waxtaanee, sa morceau lay déglu.
Kan ci?
Diouf.
Waaw.
Ma koy gërëm nag, xam nga lu wax ma koy gërëm? Diouf.
Ay Kon mu wax Diouf moom.
15 mille.
Waa Diouf.
Diouf Kee Njaay boo ko nee muus la lay.
Da nga daa Angleterre.
Damaa gërëm.
Ko créé.
Kee Njaay lu ko neex lay wax.
Simon, Simon.
Kër gi sa kër,
Simon moo ko
Waay waay Wuy ma, damaa gërëm ay kon nangul El Hadj Diouf li mu doon.
waxal lu la neex. Waaw.
Xanaa ay ndaanaan yëpp dañuy nangul seen moromi ndaanaan.
Waaw.
Man li tax ma nangul leen, damaa xam ne ay ndaanaan ngeen.
Dëgg la.
Ay kon dafa nangul El Hadj Diouf di ko invité ba États-Unis, moo tax ma xam ne dërëm bi génnul gaal gi, ma dëxëñ leen boole leen.
Waxal lu la neex ci kër gi.
El Hadj Diouf.
Waaw.
Doomu nday ay kon la, da koy fay fekki di ko ay kon it bëgg El Hadj Yàlla tax.
Waaw.
Léegi yow ba nga gën a ji El Hadj Diouf.
Ndax El Hadj Diouf lu gaay am na fu mu yóbbu Sénégal.
15 millions la
Fu ko nit ñi xalaat.
Yaa ngi daa wax.
Loolu dëgg la.
El Hadj Diouf 15.
Ndaanaan la, ndaanaan la.
Booy wuyul kee.
Ah.
El Hadj Diouf 15 millions la ko may ba mu demee Angleterre.
Booy waxal.
Waaw, non, dinaa ñëw fa.
Gis nga, da ngaa amoon visa ba dem moo gis loolu yow.
Alaaji, man amul fu ma dem, dimbali ma.
Waaw, ñëwal.
Yow sa dema ma delloo si.
Del demee xel rek.
Yaa ngi dégg.
Del demee xel rek.
Sa dema ma delloo.
Alaaj, continuer, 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 continuer.
Moo tax ma am ñaar nga ndax bu ma réer sax ci woy bi ay mer, man gëm naa ne El Hadj Diouf bu xoolee El Hadj Diouf du wax ak man.
Waaye yow li ngay xool fii lan la?
Kan?
Booy bi damay
Waa kër gi laay xool, waa kër gi laay xool, seen kër gi rafet.
Garab bee rafet.
Seen kër gi rafet. Waaye ku ñëw ci kër nag, waaye ak yéen ngoonal ni mu siiwee.
Njaay nag xam nga xew.
Waaw.
Bu ñuy servir ci ngay génn kër gi. Kër gi looloo fi xew. Damaa bëgg li ngay def doxalal ñuy fecc.
Alaaji, xam nga lu ku ànd ak moom, ku ànd ak moom loolu neex na.
Sama ndey taj temps bi nag du ma ko dégg.
Maam Baye Niass.
Baay bi neex na de.
Fële ma neex.
Léegi nag.
Wuy sama ndey.
Waaw.
Wuy taj temps.
Ah, léegi waaye du ngeen ma may nag.
Xam nga bu ma neex. Waaye déedéet.
Toll ci say
Waa léegi jëlal.
Jëlal.
Ak fi mu ne nii looy waajal.
Te génn sunu kër gi dem sa yoon.
Mooy borom kër gi de.
Waaw, fi ma toll.
Mooy futur borom kër gi de.
Man leen rek moo ma ñor.
Tapet bu bon bi nga doon.
Mooy def baax.
Waaw.
Maa ngi gërëm tamit waa Prince Art.
Yaa ngi waaj anniversaire bu rëy, yëg naa.
Ngoone.
Bu Ndour.
Ndeysaan.
Parce que dama waroon def anniversaire.
Waaw.
Yow.
Waaw.
Dëgg la.
Anniversaire bi biñ koy def, Zénith taxaw.
Waaw.
Waaw.
Ñu ne ma.
Toj nga Zénith.
Ngoone na ma.
Waaw.
Comme que ñun ñëpp a bokk kër gi. Te Pape Diouf mu ngi waajal Zénith te ñoo bàyyi ba ñu jugee Zénith soog a def anniversaire bi.
Waaw.
Ma ne ko wax nga lu rafet.
Looloo rafet.
Ndax ñun ñoo bokk kër gi te ñaari bés xaju Fi mu toll nii.
Léegi anniversaire bi kañ la? Waaw.
Njaga moo war a organiser.
Waaw.
Booy Njaga.
Ibu Njaga Ndour.
Bu nekk télé.
Waaw.
Waaw, bu nekk télé boobu
Man grand Njaga laa koy wax.
Waaw, léegi après anniversaire bi jàppagu leen date.
Ñoom ñooy jàpp.
Léegi daal mooy anniversaire bi daal dina am.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Booy bu ma fàtte invité waay.
Non, yéen a koy. Yéen a koy tas incha Allah. Yéen Bu soobee Yàlla.
Fa defee.
Bëgg naa ngeen ñëw yéen sax boo leen ma ko mënee tëggal mu doy na.
Mbaa du ñu dugg si nit ñi ñibbi.
Ñun Tëgg mi dina géere.
yéen.
Kër gi moom bëgg ma fi waat beneen invité góor moom, lii lan la? Chaque jour góor rek.
Na jigéen yi ñëw.
Ah, bi pa ajuza nag, wax dëgg fa Yàlla woo naa ko nag.
Invité.
Waxuma loolu waaye Njaay, kër gi laa bëgg nga toj ko léegi, toj fi. Toj defal lu la neex ci kër gi.
Yaay ji.
Booy jox leen ataaya ji booy.
Yaay ji ma.
Ndeysaan.
Suma nara daw de ñoo bokk jam yaay ji. Waaw waaw waaw.
Bàccile. Soogi jige biram jige sambala kurum sa suka paate. Way naa laay.
Waaw.
Soogi jige biram jige sambala kurum sa suka paate. Sambala ganjule nooy.
Papa Ndiaye daa mun waay.
Kookan la?
Lay sama am.
Youssou Ndour la jëm. Kooku moomul kër gi waay.
Waaw, sunu kër gi.
Ndey soxna Mbuub lañu wooye sa yaay, way naa la way siré.
Defal lu la neex.
Jërë ngeen jëf Alaaji.
Njaay, foo dafa yiw Yàlla jub.
Alaaji ba jooy.
Njaay, foo jublu Yàlla.
May leen Jadida gi.
Baal jooy, baal jooy.
Foo jublu Yàlla fa yiw Yàlla jub.
Jërë ngeen jëf Njaay.
Foo jublu Yàlla fa yiw Yàlla.
Njaay, gunge leen si biti.
Wuy ma am dawlin Jadida.
Njaay, foo jublu Yàlla fa yiw Yàlla jub.
Am mayonnaise Jadida. Teel ko.
Mbenn kay tee.
Am beurre Jadida.
Mbenn jaataa ngi nii.
Man ngeen génne capp leen ko rek.
Sama jabar mbenn teel Zadida ngi noonu beurre Zadida.
Sa jabar ma def.
Waa anamu moom.
Ah, ñu dem ci capp leen ko.
Ah, man de man de waaw.
Sama ndew yaa
Nañ tàggatoo.
Capp leen ko, dina ma neex, capp leen ko. Capp leen ko, capp leen ko, Capp leen.
Dana ñu neex.